Sama gars yi, dal leen ak jàmm. Épisode bii, dëkk dëmm yi. Dafa amoon nag benn préfecture, maanaam benn préfecture la. Moom nag dañ ko orienté ci benn village. Xam nga rek, préfecture yi fu ñu nekk, bu ñu fa defee lu mat 5 ans, dañ leen toxal. Moom nag dañ ko orienté ci benn village, village boo xam nag ñàng na, selaw na, waaye village bu am jàmm la. Ci noonu nag, benn jour nag, préfecture bi, avant muy toxu, dafa jël décision dem foofu noonu xool pour mën a xool fu mu loger, waaw, kër gu mu loger. Léegi nag après bi mu demee ci village bi, daal di gisanteeg borom dëkk bi, ne ko: "Man dañ maa affecté fii nii, léegi loolu moo tax ma bëgg kër gu ma loger, indi fi sama njaboot." Borom dëkk bi daal di koy présenté benn kër, ne ko: "Kër gii de, wax dëgg Yàlla, 5 at mi ngi nii kenn dëkku fi, waaye borom moo ngi Europe. Boo bëggee, mën naa laa jox numéro nga woo ko, waxtaan ak moom." Léegi nag préfecture bi daal di accepté, jël numéro ki nga xam ne moom moom kër gi, mu daal di koy woo. Léegi bu ñu woowee, léegi kooku daal di accepté. Léegi préfecture bi daal di jël décision dem seeti kër gi. Bi mu demee, daal dugg ci biir kër gi, di vérifier néeg yi, di vérifier salon yi, couloir beeg ak bibliothèque yépp muy vérifier. Ba pare mu daal di d'accord, mu ne kër gi neex na ko, waaye xam na ne que kër gi toog nañ presque ay 5 ans kenn dëkku fa, ndax bëri na ay poussière. Waaw, bëri na poussière, ensuite lëndëm na. Xam nga rek, kër guñ tëj 5 at, boo ko ubbee benn jour, gis nga lu mu war a mel. Ah, léegi nag préfecture bi daal di accepté. Ci noonu nag mu daal di dem dëkkam. Bi mu demee dëkkam, préparé, wax ko jabaram, ne ko nag am naa fi ma logé, léegi jot na pour ñu dem. Moom nag amoon na ñetti doom, ñaari doom yi xale yoo xam ne ay góor lañ, ak benn doom bu mag boo xam ne jigéen la, mooy taawam. Moom ñetti doom la amoon ak jabaram ak moom. Léegi nag ci noonu préfecture bi daal di loué benn oto, dugal fa bagage yi nga xam ne moom la ñu soxla, daal di quitter pour dem dëkk seen dëkk bi nga xam ne fa lañ ko affecté. Bi mu eggee nag, commencé nettoyer, commencé bale. Waaw, ndax kër gi moom tilimoon na, xeeñoon na, ndax 5 at lañ ko tëj. Waaw, léegi nag waa dëkk bi nag ñoom gis nañ ni que kër gi am na ko ubbi ba di ko nettoyer, mais képp koo xam ne romb na foofu rek danaan, ku fa romb rek naan. Ci noonu nag mu am benn dëkkandoor bu sob bu fa jaar. Bi mu fa jaaree, fekk préfecture bi ak nettoyer. Léegi nag dëkkandoor bi ne ko: "Waaye yow sëñ bi, man de damaa gis ngay nettoyer fii nii, ah, xanaa fii nga bëgg a dëkk?" Léegi nag préfecture bi ne ko: "Waaw, dañ ma affecté fii nii, fii laa logé nag, waxtaan naa ak borom kër gi ba jubóo nañ ci kàddu." Léegi nag dëkkandoor bi ne ko: "Ah, yow mbaa laajte woon nga, ndax kër gii képp ku fi mës a ñëw, 2 fan nga fiy def, te boo fiy jóge ay daw nga fiy jëlee." Léegi nag préfecture bi ne: "Ah non, kër gi moom macha Allah nice na, am na hygiène, xam naa lim la lëndëm la kese, parce que gars yi ñoo ko doon nettoyé ak yooyu noonu." Ah, dëkkandoo bi ne ko: "Ah, sa yow mii te ngaa dem xooli feneen, kër gii de wax dëgg Yàlla 5 at moo ngi nii kenn dëkku fi, te comme ni ma la ko waxee, ku fi ñëw 2 fan nga fi def, te boo fay jógee da ngay daw, te nga dem dëkk ji feneen." Préfecture bi ne: "Ah non, loolu garaawut, ah, yi fi olof yooyu garaawut, garaawut rek, kër gi moom neex na ma, jël naa ko te fas yéene fii laa fas yéene dëkk." Ah, dëkkandoo bi ne ko: "Ah, kon nag baax na, amul problème." Léegi nag ci noonu nag ñuy continuer di nettoyer, waaw, di fobeere, defar seen i bagage, installé nag, yaa ma gën a xam nag. Waaw, mais nag waa dëkk bi, ku leen romb rek da leen di xool, ku leen romb rek da leen di xool, c'est comme si ñoom dañoo jommi. Waaw, léegi nag après nag, comment dirais-je, préfecture bi daal defar kër gi ba mu nice. Boo gisee kay moom kër gaa ngi xet xet xeeñ xeeñ gu neex, ndax fobeere nañ ko, nettoyé nañ ko, daal di installé, waaw, togg seen i añ, daal di lekk, yaa ma gën a xam, def rek truc de famille yooyu noonu. Léegi nag après bu ñu toogee ba ay booru timis yooyu noonu, ay booru timis yooyu, bu ñu jullee timis ba pare noonu, léegi nag préfecture bi ak njaboot gi, xam nga rek dañoo sonn parce que voyage lañ jugee. Waaw, léegi nag ñu daal di fay lamp yi, fay yëpp, daal di tëdd. Le problème en est que mooy village bi amul woon courant, ay solaire moo fa nekkoon, ay solaire moo fa nekkoon. Te solaire yi en général bu ñu demee ba ay xaaji guddi yëpp ay jeex tàkk, bu xëyee suba teel lay chargé waat. Bu ñu toogee nag ay 2 heures du matin nag, ay 2 heures du matin ba nga xam ne fi mu nekk nii courant moom gisatoo ko fenn, lépp a ngi lëndëm, lépp a ngi lëndëm. Ci noonu nag biñ toogee ay 3 heures du matin, jabaru préfecture bi moom mi ngi gént ay gént yi garaaw, ay golo, ay mbaam, ay xaj, loo xam ne moom mosu koo gént. Léegi nag Bi mu tiitee ci ay nelaw, mu jóg jël ndox di naan, mu dégg benn bruit ci ëtt bi, maanaam ci perron kër gi, benn bruit. Bruit bi c'est comme si day bale, mu naan ciis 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 ciis. Léegi ci noonu jabar ji yaakaar ne sax xale yi ñoo génn, mu taal téléphone am bi xool xale yi, gis xale yi ba ngi tëdd, gis jëkkër daa ngi tëdd ak taawam bu jigéen daa ngi tëdd. Mu daal di fay lampe bi. Léegi ci noonu mu daal di tëddaat, mais nelaw bu mu tëddee noonu rek dem bay teg bopp bi rek, mu dégg kuy fëgg porte bi. Mu daal di jug. Bi mu jugee daal di déglu porte bi, bunt bi naan këng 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 këng. Léegi nag xamul kan lay fëgg nag. Léegi nag mu daal di yóotu nànk ñëw ba ci porte bi. Bi mu ñëwee ba ci porte bi di déglu, déggatul benn bruit, affaire bi ne pat selaw, déggatul benn bruit. Ba léegi ci noonu mu daal di départ. Bi mu départee toog ci lal bi, dem bay toog rek, déggaat porte bi naan këng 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 këng. Mu daal di jugaat demaat ba ci porte bi di déglu, déggatul dara, lépp ne pat. Mu tiit, mi ngi tiit nag, mi ngi tiit parce que xam na ne kër gi soit moom sax sàcc la ko toog la ko tegoon, ndax xam na ne kër gi li sàcc bi peut-être mën na fay dugg yooyu noonu. Ba ci kanam mu daal di toogaat ci lal bi. Mu toogaat ci lal bi ba ci kanam mu dégg ay wax yu garaaw, ay wax yoo xam ne ay làkk yoo xam ne kenn xam yan genre làkk la, ay làkk yu garaaw. Mu mel ni daal kër gi dafa am luy wax, dafa am luy wax ci biir kër gi. Jabar ji nag daal di xulli bët ne daal di tiit, tiit ba bëgg a dee. Mu xool jëkkër ji, gis jëkkër jaa ngi nelaw ba xëral laa la wax, doomam yaa ngi nelaw. Ñi mu wut yee jëkkër ji parce que da koy bañ a sonal, ndax tey dafa sonnoon ci déplacement bi. Ci noonu nag jabar ji daal di jël écouteurs yi monté ci nopp yi, daal di déglu benn musique. Noonu la def ba daal di nelaw. Biñ xëyee suba teel, biñ noddee 5h30 du matin, 5h30 du matin la daal di yeewu. Moom kenn kese moo yeewu, boobu ñëpp a ngi nelaw. Bi mu yeewoo daal di ubbi néeg bi nànk, mu xool ci buntu néeg bi, gis ay traces, ay tànk, tànk yoo xam ne kenn mënu laa wax tànk xaj la, kenn mënu laa wax tànk mbaam la, kenn mënu laa wax tànk fas la, tànk yoo xam ne daal 17, boo ko compté war na am ay sept baaraam, sept kii nii, sept baaraam la war a am. Mu tiit nag. Ci noonu mu daal di daw dugg ci biir néeg bi, dem yee jëkkër ji ne ko kaay. Léegi jëkkër ji daal di ñëw. Bu jëkkër ji ñëwee mu ne ko lan la, mu ne ko xoolal. Muy nu muy xoolee rek fekk karo bi mel nañ koo fobeere, gisatul benn trace, trace mel nañ ko effacé. Jëkkëram ne ko waa lu xew, yow de karo nga may wan. Jabar ji ne ko déedéet nijaay, sànq bi may ñëwee fi sànq gis naa fi benn ay trace tànk, tànk yooyu noonu c'est comme si ay tànk, mënuma laa wax tànk lu mu doon. Jëkkër ji ne ko yow dama yaakaar da ngaa sonn rek, loolu moo tax ngay wax nii, man nag bàyyi ma dem tëdd, ñu fii dara nekk fi, fii mi ngi nii set wecc. Jabar ji ne lii gis naa ko, mën naa ko gis, gis naa fi lii, lii gis naa fi lii, am na lu fi nekkoon. Jëkkër ji ne ko ah yow da ngay nelaw rek, bàyyi ma dem nelawi. Ci noonu mu continué dem nelawi. Jabar ji ne moom leer na ko ni que moom gis na ay trace tànk, tànk yooyu xamul tànku lan la, xamul tànku golo la, xamul tànku xaj la, xamul tànku nit la. Ci noonu nag bi ñu xëyee suba teel encore, waaw, ñu daal di defar seen i ndékki, añ jot ñu defar seen i añ, waaw, reer jot tamit ñu defar seen i reer. Waaw, léegi encore ci deuxième guddi bi, waaw, ñu duggaat seen biir néeg daal di tëdd. Waaw, boobu temps yooyu noonu ñoom ñooy bokk néeg, ndax yeneen néeg yi préparé wuñu woon, pare wut woon pour ñu defar leen, mais ñoom ñooy bokk néeg. Mooy ñoom cinq yi xaw ma, waaw, ñooy bokk néeg. Léegi bi ñu tëddee encore ba ay 2h30 du matin, jabar ji moom jabar ji xam na ne kër gi am na lu fi nekk, mais amagul confirmation. Bi ñu toogee ay 2h30 du matin, jabar ji daal di yeew ba daal di yeewu. Bi mu yeewoo mu dégg ba ci kanam porte bi commencé fëggaat, këng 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 këng. Jabar ji ne kookaan la?
Bunt bi ne këng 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 këng. Kooka la? Këng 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 këng. Yow la kan? Këng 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 këng. Mu daal di yootaat ñëw ba ci porte bi, déggatul dara. Affaire bi deful benn bruit. Jabar ji nag cette fois-ci nag réellement mu tiit nag, moo xam ne quoi, soit lii moo ngi koy dégg wala lii moo ngi koy gis te moom gisu ko. Ndeysaan nag mu daal di yee jëkkër ji ci guddi gi de, mu yee jëkkër ji: "Nijaay, nijaay." Nijaay ji daal di jug: "Nijaay, yaa ngi dégg?" Nijaayam déggul dara. Mu ne ko: "Yow soxna, yaa ngi may," mu ne ko, "yow yaa ngi may woo, yaa ngi may yee heure bii nii de, lan mooy xew?" Mu ne ko: "Nijaay, am na luy fëgg porte bi, xanaa yow déggoo luy fëgg porte bi?" Jëkkër ji ne ko: "Man de dégguma dara. Yow tamit nag bàyyi li ngay def nii, yow xanaa yow bi ñu xanaa ñemewoo fii nii." Mu ne ko: "Nijaay, billaahi am na kuy fëgg porte bi." Nijaayam ne ko: "Man de wax dëgg Yàlla dégguma dara." Mu ne ko: "Nañ déglu, toogal, nañ déglu." Léegi si noonu jëkkër daal di toog, moom jabar ji aussi ñu daal di toog di bàyyi xel. Jëkkër ji toog na pendant une heure de temps déggul dara. Mu ñaan jabar ji na ko bàyyi ko, na ko jabar ji bàyyi mu continuer ay nelawam. Jabar ji aussi mënul continuer di bàyyi jëkkër ji di toog. Jëkkër ji daal di continuer daal di nelaw. Bi mu nelawee nelaw, jabar ji ba léegi moom fit bi toogut, ba léegi fit bi toogut. Mu dem ba ci kanam mu commencé gémmantu. Xam nga gémmantu moom buy ñëw doo ko tey, yaram bi commencé tayal, mu commencé for bët noonu. Nu mu demee bay fex, bay xef, bay gëmmu di bëgg nelaw rek, dégg porte bi këng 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 këng. Jabar ji: "Waa ko kala yow doo ñëppante wax, yow la kan? Këng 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 këng. Yow doo ñëppante wax, yow la kan? Yow bàyyi porte bi ngay tijji. Këng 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 këng." Ci noonu nag ñu noddu 5 heures du matin nag. Bi ñu noddee 5 heures du matin nag, après nag dégg duñ benn bruit nag. Ndeysaan, jabar daal di xëy. Bi mu xëyee suba teel daal di génn xool buntu néeg bi, fekk fa cette fois-ci amul trace tànk, amul dara. Waaw, léegi nag mu génn. Bi mu génnee nag ci kër gi nag, dajeek benn mère. Après léegi jabar préfecture bi ne ko: "Salaamaaleykum." Mère bi ne ko: "Maaleykum salaam." Mu ne ko: "Waa soxna si?" Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Man de seen dëkkandoor laa, maa fi soog a ñëw, barke démb laa fi ñëw." Mère bi ne ko: "Ah d'accord, wax nga dëgg kay." Mu ne ko: "Waa yow, kër gi kan moo fi nekkoon avant ñun ñuy ñëw fii?" Mère bi ne ko: "Ah, kër gi de bëri woon nañu fi nekk, waaye képp koo xam ne logé nga fi, 2 fan nga fi am, te boo fi jugee ay daw moo la fi jëlee." Ah, ci noonu jabaru préfecture bi ne ko: "Waa loolu lan moo ko waral kay? Lan moo waral loolu kay?" Mère bi ne ko: "Ah, wax dëgg Yàlla ñun xamuñ, waaye daal loolu seetlu nañ ko fi." Léegi jabaru préfecture bi ne: "Waaw, baax na, amul problème." Ci noonu jabaru préfecture bi daal di dugg préparer boolu pañam bi pour dem dugg ji marché. Waaw, ci noonu mu ànd ak doomu jigéen bi nga xam ne mooy doomu jigéen bu mag bi, moom la àndal. Waaw, après mu bàyyi fa jëkkër ji ak ñaari xale jigéen yi. Waaw, jëkkër ji ak ñaari xale jigéen la fa bàyyi. Léegi nag jëkkër ji, xam nga rek, moom ba léegi mi ngi ci defar beeg yooyu noonu, dugg ci néegi di fompoog di fobeere def yooyu noonu. À un moment donné jëkkër ji dafa génn kër gi di am lu muy tuuri, mu bàyyi fa ñaari xale yi. Ñaari xale yi nag, xale yi nag moom, waaw, mën naa xam ne ay 13 ans lañ am, ay 13 ans lañ am. Waaw, ci noonu xale li ñuy fooy noonu, fooy noonu, dugg ci saal yi, dugg ci saal yi, ba benn xale bi dugg ci benn saal, saal boo xam ne saal bi mu ngi lëndëm ba bëgg a dee, am ay lënd. Xam nga lënd, lënd mooy rab yooyu noonu nga xam ne dañ lënd mooy, waaw, war ngeen xam lënd daal. Mi ngi am ay lënd, miir bee nga ñuul kuk kuk kuk, am ay traces direct foofu noonu. Léegi xale bi, xam nga xale xamul dara. Léegi xale bi gis na benn affaire bi ngi taxaw ci koñu miir bi. Waaw, mais affaire bi boo xoolee kanam gi mi ngi rafet, kanam gi nga adorable. Waaw, waaye xale bi moo ngi tuddoon Amina. Amina la xale bi tuddoon. Ci noonu affaire bi di ko woo naan ko: "Amina, kaay, Amina, kaay." Léegi xale bi di ko xool, xale bi ne ko: "Yow la kan?" Mu ne ko: "Man la Amina, kaay, kaay Amina, Amina, kaay." Ci noonu nag xale bi di avancer nank par nank, di jëmale affaire bi. Affaire bi di ko ndax naan ko: "Kaay Amina, kaay, bul ragal dara, man sa xarit laa, kaay Amina, Amina, kaay." Xale bi di yoot di jëmal ci rab bi, rab bi naan ko: "Amina, kaay, Amina, kaay, Amina." Ci noonu seen papa daal di ñëw. Bi seen papa daal di ñëwee, fekk benn xale baa ngi toog ci ëtt bi. Léegi mu laaj ko ne ko: "Yow, ana Amina?" Mu ne ko: "Amina dugg na fii nii." Ah, baay ji daal di ñëw foofu noonu ci salle bi, fekk fa Amina. Mu dëppaat ne ko: "Ana Amina, fa la jaar?" Mu ne ko: "Amina dugg na fii." Xale bi foofu la ko joxoon ndax Amina réellement fa la dugg. Bàyyam wër foofu, gisul ko.
Mu dugg ci salle, ci néeg ba ñuy fanaan, gisu ko. Mu dugg ci salle yi, wër wër wër, gisu ko. Mu dugg ci wër wër kër gi, gisu ko. Mu commencé tiit, mu ne waa xale fa la war dugg kut kut. Mu wër wër fu nekk, dem na ci douche yi, mu gis xale, gisul xale bi. Mu dugg ci wanag bi, gisul xale bi. Amul fu mu demul, gisul xale bi. Mu génn daw ci mbedd yi di wër, xool xool, gisul xale bi. Ci ginnaaw kër gi gisul xale gi. Wër na ko ba sonn, gisul xale gi. Mu yaakaar sax yaayam moo ko jël si waat. Mais bi yaayam ñëwee, yaayam daa ñëpp si marché, fekk jëkkër ji mu ngi ñàkk tooy xep. Jabar ji ne ko: "Waa nijaay, lan moo xew?" Mu ne ko: "Yow yóbbuwoo Amina marché?" Mu ne ko: "Déedéet, Amina bi may dem fi laa ko bàyyi, moom ak kii nii Awa, fi laa leen bàyyi ñoom ñaar." Jëkkër ji ne ko: "Ah, kon de Amina réer na. Amina de xawma fan la jaar. Man maa dajale mbalit bi dem di ko tuuri, ñëw fekk fi Awa." Ne ko: "Ana Amina?" Mu ne: "Dugg na ci salle bi, wër naa ko ci salle bi ba sonn, xawma fan la Amina jaar." Rek jabar ji daal di sànni dugub bi, commencé wër kër gi. Ñuy wër kër gi gauche, wër kër gi droite, xamuñ fan la Amina jaar, te bàyyiwul benn trace, benn trace bàyyiwul ko. Waaye nag ci biir salle bi, poupée Amina bi wadd na foofu. Amina yor na benn poupée, poupée bi fa la wadd. Bàyyam na gis na poupée bi nag. Bi mu gisee poupée bi, foon ko, xet gi di ko xet, xet gu bizarre. Ci noonu yaayam commencé yuuxu: "Wuy sama doom ji, sama doom ji, fa mu dugg?" Ñu commencé wër nag, ñu commencé wër Amina, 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 dugg ci salle yi di wër, yaayam di wër. Mujj gi mu woo waa dëkk bi ne leen: "Ndax gisul leen benn xale bu jigéen yore photoom? Ndax gisul leen benn xale bu jigéen bu mel nii?" Waa dëkk bi ne ko: "Ah déedéet, gisuñu ko de. Ñun de kii dafa ñëw fii barke démb lañ fi ñëw, mais xale bi daal réer, xamuñ fa la aw." Waa dëkk bi aussi ñoom tamit ñu commencé jàppale préfecture bi, ñuy takk ay fas, takk ay mbaam, waaw, di wër Amina, alors que Amina génn kër gi, Amina mi ci biir kër gi. Ñuy wër wër bi nga xamuñ fa la Amina nekk. Wër nañ ko ba sonn, wër wër ba sonn. Mais après épisode 2 bi dina ñëw incha Allah.